Asalaamaaleykum mbokki internet yi nga xam ne yéen a safoo ànd ak ñun saa su ne seen dundin ak seen nekkin, la chaîne leader Dakar People, ñuy ànd ak yéen di wëyal, di fësal ak a feeñal boroom xam-xam fépp fu mu mun a nekk ci biir réew mi. Tey nag amaat nañ contentement ak mbégte dalalaat fii suñu chaîne Dakar People kilifa, boroom xam-xam bu kenn dul naatable, ñaankatu Yàlla bu ñu ràññee ci biir ak ci biti réew mi, mu nekk gëstukat ndaw bi nga xam ne sunu borom defal na ko jagle ci xam-xamu asraar ak yeneen ak yeneen. Tey nag am nañ contentement beneen yoon Serigne Abdoulaye Ndiaye ñëw fii dalalaat la suñu chaîne Dakar People pour am ak yow langu waxtaan saa su ne comme niñ ko faral di ko defee. Serigne Abdoulaye Ndiaye, nuyu nañ la.
Auzu billahi min alshaytan arrajim. Astagfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa alxayu alqayum. Bismillahi rahmani rahim. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin alfatihi lima ughliqa walxaatimi lima sabaqa nasir alxaq bilxaq walhaadi ila siratika almustaqim wa ala alihi xaq qadrihi wa miqdaarihi alazim. Ma sha Allah, la hawla wala quwwata illa billahi alali alazim. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salaam wa rahmatullah. Samay frère yi nga xam ne tey ñëw ngeen fi teewal fi chaîne bii di Dakar People, nga xam ne mooy chaîne leader, macha Allah, chaîne bi nga xam ne dafa méngoog jamono te ànd ak ndaw ñi, ndax ñun ñëpp ay seen lañ. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen dalal, di leen tatagal ci seen kër gi fii ci Bambilor, di nuyu képp koo xamante ne rek yaa ngi suivre chaîne bii di Dakar People ci biir ak bitim réew, di ziar ñëpp, di sant ñëpp, di kontaan ci teewaat fi tey pour waxtaane xam-xam ak njëriñ, incha Allah rabbi.
Ñu ngi lay fay, Seydi Abdoulaye Ndiaye. Ñu ñëwaat fii tey seet si la pour am ak yow waxtaan, laaj ak tontu, waxtaanee xam-xam, waxtaanee pàcc yu bëri ci mbiru xam-xam. Daanaka buñ ne Serigne Abdoulaye Ndiaye, ñun ñëpp suñu xel day daw ci xam-xam, ndaxte ñëpp gis nañ nu mu mel. Daanaka ndaw la, mais tubaab daanaka day faral di wax "la valeur n'attend point le nombre des années". Yaakaar naa loolu tey jii ku xam Seydi Abdoulaye Ndiaye wala ku ko déglu wala ku mus a Sekk ak moom dara, di nga xam ne ni kaddu yi nekk na kaddu yu wér. Donc sawaraat nañ ñëw tey am ak yow waxtaan. Daanaka ku Sekk ak yow waxtaan rek, xam-xam dina fa balle, macha Allah, ndaxte xam-xam bi nekk na fi te xam-xam bi nekk na lu wér. Tey nag dama ñëw, sëriñ bi, gis la nga génne ay mbir yu bare bare, te man nekk naa ko nga xam ne ku xaw a sob la, te yaakaar naa moom suñu waxtaan dina nekk waxtaan bu ama am solo, ndaxte daanaka bëgg naa ñu jël mbir par mbir bu nekk, ñu càmbar ko, saytu ko, xool, wax ci yëngu-yëngu yi. Tey moom bu si njëkk rek, daanaka buñ ne sëriñ Abdoulaye Ndiaye, suñu borom day dem ci borom xaatim yi, dammkatu xaatim, dugal leeral bi. Tey bëgg naa suñu waxtaan bi su njëkk nga dugal ma ci mbiru xaatim, xawaatiim yi, ndaxte daanaka bo bëri na lu ñuy gis ci sëriñ si xaatim, xaatim, xaatim. Man du ma wax ni sëriñ Abdoulaye Ndiaye moo gën a wér la xaatim, mais daanaka mun naa ne mbir yu mu yor mbir yu wér la. Mun nga ma ñëwal si xaatim yi, sëriñ Abdoulaye Ndiaye?
Waaw, xaatim moom, macha Allah, sama sëriñ, laaj nga question bu am solo, ndax xawaatim ci explication bu gàtt mooy carré magique, donte am na yeneen façon xeetu xawaatim, ndax gis nañ xawaatimu nubuwa nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yoroon, te nekkul loo xamante ne carré la, ab bind la rek, signature. Waaye ñun li ñuy wax xawaatim ci wàllu asraar di ko doxal mooy carré boo xamante ne magique. Pourquoi? Parce que dafa am ay vertu mystique yu ci nekk. Nga mën a fekk léegi lu mënta nekk nga nekkal ko, nga fekk lu nekk nga ne da bëggoo mu nekkati, nga éliminer ko. Xaatim nag nekk lu sensible, nekk lu doy waar loo xamante ne ku ko maîtriser wul waru ko bind, waru ko waxtaane, waru ko jëfandikoo, ndax xawaatim tey mën nga cee defar dundu nit ki comme mën nga ko cee yàq ci ay fraction de seconde, rawatina sax si xawaatim bu damm. Ci biir xawaatim bu damm tamit damay dégg ñu bari wax ne dëgg la, duma ko weddi di xawaatim bu damm day tëj nit, kenn waxaale ko. Waaye pourtant day am na ñu bari ñoo xam ne doon nañ ci seeni kilifa wala seeni maam wala ci ay nit, dem ci sëriñ jële fa xawaatim yoo xam ne xawaatim yu damm lañ, ñu di ko bind di ko jox ay nit, ñu di ko jëfandikoo. Dafa am loo xamante ne science bu dee ci logique, ku jëfandikoo xawaatim bu damm da nga am problème. Mais pourtant am na ñoo xam ne neexut a wax nag, mais li may wax ñi xam xam-xam te yàgg ci mbir danañ ko dëggal. Am na ñoo xam ne ñoo ngi jëfandikoo xawaatim bu damm te terewul luñ ci ñaanal nit mu gis ko. Loolu nag dafa dugg ci cadre ijaaba. Waaye nag Olof Njaay dafa ne day màtteem du màtte, bul dugal sa loxo, ndax kenn du fekk xal bu tege nga ne damay testé ba xam su ma ci dugalee sama loxo dana ma lakkam du lakk. Loo ci fekk rek yaa ko teg sa bopp. Kon li gën mooy lépp loo xam ne waaye nga koy woote woo ci xawaatim, na fekk nga maîtriser ko.
Donte benn xawaatim la sax baax na. Benn xawaatim bi nga maîtriser moo gën 50 xawaatim yoo jàng te maîtriser woo ko. Da nga dégg koy toog naan la maîtriser naa xawaatim, danaa jàng ba alfu buyut. Xawaatim ku jàngul ba alfu buyut mënoo ko maîtriser. Demee fa noonu de. Xawaatim, benn xawaatim mën nga ko maîtriser di ci faj say soxla. Li ñuy wax, ku nekk yaa xam na ngay tojee sa bopp jinax, na nga ko teg ci logique rek. Maîtriser benn xawaatim moo gën 10 yoo xam ne dafa damm te wéru. Yan nañu Yàlla musal itam ci xawaatim bu damm, ndax nekk na loo xam ne danger yi ci nekk mar day taal yi fokk natt weesu na ko. Xawaatim nag ku ko bëgg da nga koy jàng. Science dong la. Man mii damay jàngale xawaatim, te la ma cay jàngale mooy la ma ca xam, lu ma ca xamul du ma ci wax. Te dinañ jug léegi nii wax tuuti ci xawaatim, rawatina musalas, ndax dafa nekk loo xam ne dafa tënk ndeyu xawaatim yëpp, musalas la. Waaw, musalas. Te bu nee musalas, suñu xel dem ci Imam Ghazali, tax ñu naan musalas Ghazali, ndax moom moo ko complété, ndax musalas matutoon. Waaw, avant musalas dafa am lu fi nekkoon. Loolu yëpp dinañ ci ñëw léegi, ñu tàmbali ci léegi, def ci tuuti waxtaan ak démonstration. Suñ paree daal di door a tas li ci des, incha Allah rabbi. Bismillah. Auzu billahi min ashaytan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Di wax rek ne li ñu fi fas yéene waxtaane nii du dama cee ëpp xam-xam wala dama cee peeg. Dafa am lu ma ci jàng, fas yéene ko laayante biir, ndax xam-xam kenn mënul peeg lépp. Yow sa connaissance bi ngay ndamoo, am na keneen koo xam ne ci yow fi nga yem foofu la tàmbalee dem ca kaw. Kon xam-xam jarul puukare. Comme ni may waxee, comme le disait le grand philosophe Socrate: tout ce que je sais, c'est que je ne sais rien du tout. Moi, je suis conscient de mon ignorance, c'est pourquoi je tends vers la sagesse. J'ai tout le temps soif de connaissance, c'est pourquoi je partage aussi mes connaissances, parce qu'en partageant, on pousse les autres à vous donner d'autres informations qui jusque-là vous étaient inconnues, comme on dit. Donc looloo tax ñuy far, parce que tey da nga def émission, wax am ku la woo, peut-être dolli la wala rectifier la, ndax xel matul. Waaye lépp ci laay biir. Musalas d'abord xawaatimu 3 3 la, ndax da nga gis ne salaasa siin bi, siin bii nii comme salaasa rek. Musalasu mooy carré magique boo xam ne 3 3 la. 3 3 nag mooy 3 fois 3 9. Loolu lañ ci jublu. 9 bi 9 case la, 9 buntu la musalas di am. Léegi nag musalas, avant ñi dëgg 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 di maanaam di jëriñoo musalas, mboolem xeetu xawaatim yi nga gis yépp nag, laataa muy exister, lii moo fi njëkk a nekk, muy croix bii ngay gis. Junjoon naa ko ci émission bi passé. Croix bi nag dafa nekk croix boo xam ne dafa céleste, dafa jëm ci wàllu ilaahiya, muy aji xasatu ba duux. Aji xasatu bii mooy croix bi. Léegi aji xasatu bii ngay gis moo fi nekkoon laataa Imam Ghazali di ko amélioré. Imam Ghazali nag moom, ku bëgg a xam ci ay mbiram dara, da ngay def recherche. Google yombal na lépp. Boo bindee Imam Ghazali, danañ la wax lu bari ci moom. Philosophe la woon, suufi la woon, te ku xeexal diine l'islam la, ku góorgóorlu ci diine ji la, ku ci def lu rëy, waaye ku góorgóorlu ci yoonu soufisme la, def ci lu rëy ci xam-xam ak wàllu concilier, maanaam def réconciliation ci diine ji ak philosophie, ak ku doon insister tamit ci diggante Yàlla ak relation Yàlla ak nit, ku ci mu doon insister la, moo waral sax soufisme. Léegi nag moom Imam Ghazali dafa xool croix bi ba mu ko découvrir, mu xool di ci xalaat, di ci xalaat, di ci xalaat, parce que xam na ne am na ay vertu mystique yi ci nekk. Li naan ku nekk rek ak la lay xaar. Bi mu ci xalaatee nag, loolu histoire yi ñu ci wax bëri na. Ci ginnaaw gi la gis ne lii croix bi représenté dafa jëm ci wàllu Yàlla, muy le monde céleste. Mais le monde d'ici-bas, dafa gis ne rapport bi nga xamante ne nit ñi war nañ ci bénéficier ci musalas moom, ci xawaatim moom, gisu ko ci, dafa manqué. Loolu waral nag moom Imam Ghazali ci réflexion, ci wéetal suñu borom, ci xalaat, comme ni ko scientifique yi mag yi daan defee, ay ñoom Newton ak yépp, wéetal Yàlla, di def ay méditation, ci la inspiration dikkee ko. Te inspiration bi inspiration divine la. Inspiration divine boobu moo tax mu ne comme ñun monde terrestre bii dafa am loo xamante ne moo fi nekk, te loolu fi nekk bu manqué ci suñu àdduna bi, dund du am, muy quatre éléments yi. Quatre éléments yooyu lan la? Muy feu, terre, air, eau. Léegi nag feu, terre, air, eau boobu moom la ci Imaam Ghazali yokk, mu nekk musalas. Yokk gam ci yokk nag moo tax ñu tuddee musalas, musalas Ghazali siiw, ndax moom moo complété li manqué woon. Yokk gim ko ci yokk tamit moo tax nit mën a am sañ-sañu daa di mën a it maîtriser monde céleste bi, maîtriser monde bi ci d'ici bas.
Maanaam di mën a def ay opération mystique yoo xam ne day jóge ci monde céleste bi, nekk en rapport ci monde d'ici bas, nga xam ne da nga mën a fekk programme nga changé ko, xool la arrangé nga def ko ca, modifier ay destin, modifier, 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 modifier lu jëm ci wàllu wërsëg ak lépp. Loolu nag moo tax musalas nekk lu doy waar. Imaam Xasaali bi mu ñëwee nag la ci yokk ñeenti éléments yi. Ñeenti éléments yi ci lettre arabe, fii baa lay doon, fii del lay doon, fii daa di nekk waaw, fii nekk xa. Nga fermer carré bi nag. Après nañ ko bindaan mu gën a leer. Léegi bunt yi ne mat na, nekk na juróom-ñeent tax ñi naan musalas. Lii mu ci complété nag, bii ak bii ak bii ak bii ñooy quatre éléments yi nga xam ne ñoo résoudre vie terrestre, muy feu, terre, air, eau, muy nature, muy nëtëxam. Bi mu ko ci dugalee nag, ci la musalas door a complété. Bi mu nekkee au complet nag, lii nag moo tax nit ki mooy permettre nit ki mu mën a basé wu ci monde céleste, def modifier ay programme foofu ci ndigalu suñu borom nag, ndax lépp lu am ci ndigalu suñu borom lay amee, daal di wàcc nag agir ci monde terrestre bi, muy événement yi nga bëgg. Léegi nag lii transcription en lettre la, muy abajada hawaza xa to, nekk neuf lettres. Ñu tuddee ko ci, ñu tënk ko ci aji xasatu baduux. Aji xasatu mooy croix bi, baduux nekk quatre éléments yi ñu ci dolli. Moo tax baduux nekk tur bu garaaw. Léegi nag ginnaaw nekk na musalas Ghazali, ndax croix bi léegi mën naa bind nag léegi musalas al Ghazali. Li tax ñu ne al Ghazali, musalas al Ghazali, parce que moom moo ko mottali. Ñëpp xam nañ ne toute invention a l'habitude de porter le nom de son inventeur, comme ni ñu defaree Philips, defaree ko ay Hertz nangam nangam. Looloo tax ñu moom ñu dàkkantele ko, parce que moo ci def lu ci kenn deful. Léegi nag nañ ko transformer en chiffre. Lettres yi la ñuy jël ñu transformer ko en chiffre, mu nekk 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Chiffres yi ngeen gis ñu dugal ko, lépp loo gis rek, lettre boo gis rek dafa am baatin bu ci nëbbatu, te baatin ba la plupart du temps chiffre lay doon ak la nekk ca ginnaaw chiffre. Mais loolu lu xóot la, boo duggee ci biir nga koy xam. Ñu gis ne nag bii mooy duggin de base bi, musalas bii mooy dugginu cosaan bi. Te dugginu cosaan bi, lépp loo xamante ne waaye bëgg nga ko ci def, mun nga ko jaaree ci duggin bi. Ñu ñëwaat ci côté mystique bi. Li tax ñu ne ko carré magique, da ngay gis ne fii boo defee somme bi, vertical boo jël, colonne boo jël, horizontal boo jël, diagonale boo jël, 15 la lay jox. Te ñëpp xam nañ ne 15 moo tolloo xawaa. Wante boo jëlee def sommation chiffres yi nekk ci biir carré bi yëpp, 45 la lay jox. Or 15 multiplié par 3, ça donne 45. Te xam nañ ne 45 aadama la taxaw. Boo jëlee 45 aadama plus xawaa, 60 la lay jox. Loolu nag cax la, parce que 60 dafa nekk chiffre mystique bu sacré boo xam ne bàyyiwuñ ko xel, mais lu doy waar la. Ñu ñëw nag ci li ma doon wax sànq, présentation mystique bi nga xam ne musalas am na ko. Waaw, nañ tracé waat carré bi magique bi. Fii muy premier buntu bi nga xam ne alif fa la nekk, ñoo ngi ko tuddee kursi yu. Bi ci topp buntu bi naar yu la. Buntu bii ci topp xalam la, mooy signification taxawaay mystique boobu la am. Bii turaabi yu, bii xutbu, bii hawaa yu. Bii ngay gis buntu bii muy zabi moo ngi taxaw lawx, bii moo ngi taxaw maa iyu. Ba tey mooy quatre éléments yi ma doon wax rek. Bii nekk xarash.
Looloo tax bu nit di jàng musalas, bunt yi nga gis nii yépp am na tur Yàlla yuñ ko askanale, waaye am na ay alxuraan yu fa taxaw. Te dafa am tamit ordre divin boo xam ne daf koy remplir. Bunt bu nekk dafa am lu ko tax a jóg. Ci principe rek, ci nu gàtt, fii kursi bi danañ fay faxata di gis tur Yàlla bii di Allahu. Bu dee aaya bi ñu taxaw fi Allahu laa ilaha illa huwa alxayyul qayyum, muy ayatul kursi ilaah. Deuxième buntu bii badi baa bi ñu ne ko badixu samawaati wal ardi, ba aaya bi yegg. Jiim bii ñu ne jaaxilil malaikati rusulan, ba aaya bi yegg. Deel bi daxwaahum fiiha, ba aaya bi yegg. Hë bi huwa al awwal wal axir wal zahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. Waaw bi wallahu min waraihim muhitun bal huwa qur'anun majidun fi lawhin mahfuz. Zabi zuyina linnaasi, ba mu yegg. Xabi xaamiim, muy tàmbale bopp saar. To bi taaha ma anzalna alayka alqur'ana li tashqa, ba mu yegg. Ñu jóge ci aaye yooyu, am na signification bu logique, ndax kursi yu Yàlla wax na ci ayatul kursi yu seizième ba li taxoon ñu ne croix bi ordre divin la. Xasato bi kursi yu bii mooy seize Yàlla bi. Yàlla ñëpp xam ne na Yàlla dafa am seize, muy trône, mooy verset du trône, ayatul kursi yu. Arash bi ñëpp xam ne na Yàlla programme bi ak payam ba arash fa la programme di xewee. Ñëpp xam ne ni xutbu mooy général, xutbu général lay tekki. Xutbu ñëpp xam ne ne Yàlla mooy général, moom kese mooy buur, mooy bummi, moom mooy lépp, moom rek moo am kàttan, lépp lu am ci coobaram lay amee. Lawx bi Yàlla wax na ko ci alxuraan, wallahu min waraihim muhitun bal huwa qur'anun majidun fi lawxi mahfuz, mooy tablette sacrée bi nga xam ne ci la programme yépp di xewee. Xalam bii mooy bigu Yàlla bi, noonu lañ ko mën a tuddee, mooy big bi nga xam ne ci la Yàlla di bind ay programme am. Te wax nañ ko ci benn bopp saar, muy nuun wal qalam wa ma yashtaruun. Éléments yi nag door a ñëw, élément terrestre yi, muy quatre éléments yi nga xam ne képp kuy dund boo ko ñàkkee moom kenn waxaale muy safara, suuf, ngelaw, ndox. Moo tax la terre est viable. Pourquoi? Parce qu'il existe ces quatre éléments. Bu fekkoon ne yeneen planètes yi am na éléments yi ñu soxla yëpp, ñu dem dëkk ji fa. Léegi nag Imaam Xasaali yokk bi mu ci yokk nag quatre éléments yi moo tax nag ñuy nit ci xawaatim, nit di ci mën a agir pour mën a def li mu bëgg a def ci doomu aadama facilement. Nag xawaatim ku ko maîtriser dëgg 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 dëgg, donte benn buntu la sax, muy buntu kursi yu bii nga xam ne day dox ci wërsëg. Ah, xam nga ne benn buntu bii muy buntu kursi yu mën nga ci def loo bëgg bu la nangulee. Boo ko tarbiyoo jaar fa nga war a jaar ba nga xamante ne wuyul na la, lépp loo bëgg a def danga ko ci def. Moo xam duma la, moo xam nopp la, moo xam xeex la, moo xam wërsëg la, moo xam daraja, lépp mun nga ko ci liggéey. Mais terewul nag ci biir musalas buntu bu nekk dafa am lu ko tax a jóg, ndax buntu bi kursi yu wërsëg a ko tax a jóg, xutbu bii ngay gis moom soxla yépp a ko tax a jóg, bii da nga gis mu dox ci mbëggeel, ainsi de suite, ainsi de suite, ainsi de suite. Kon ci présentation bu gàtt, lii mooy musalas. Léegi nag ma di ci profité waale pour waxaale ci benn mbir bu ndaw, muy lépp lu Yàlla def rek daf ko delluwaat ci moom ak xaqiqatu muhammadiya, muy Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Gis nga ci biir musalas bii boo ko toppee da nga ciy découvrir ne Muhammad dugg na ci biir, Yàlla turam bu màgg bii di Allah dugg na ci biir. Ndax boo jëlee transcription littérale chiffres yi, xam nga benn ahadu, isnayni, salaasatu, arbaxatu, xamsatu, sittatu, sabaatu, samaaniyatu, tisaatu, boo jëlee lépp nga bind ko en lettre arabe, nga calculer ko, poids mystique ba mu lay jox da lay jox 5346. Te 5346 boo ko diviser par Allah 61 da lay jox 83. Ce qui veut dire que déjà boo jëlee 83 multiplier ko par Allah 66 da lay jox 5346. Ba tey jàpp na chiffres yi nga xam ne boo leen transcrire en lettre seen tur da day dugg ci biir musalas. Wante am beneen chiffre boo xam ne boroom xam-xam yu bari ñoo ngi ciy wax, mu nekk lu doy waar, muy chiffre 945. 945 nag ni mu relation bi mu am xaatim dafa doy waar, ndax tey boo jëlee 945 moo tolloog li mu baytu xutbu bii di xamsatu. Xamsatu boo ko calculer 945 la lay jox. Xamsatu boobu nga xamante ne moo la jox 945 mooy baytu xutbu. 945 mooy xamsatu, mooy taxaw fii, parce que fii h bi 5 la, moo lay jox xamsatu, mooy 945.
Xamsatu bii nag ngay gis nekk baytu xutba, dañ ciy liggéey lu ne, ndax am na ñoo xam ne buñ bëggee liggéey musalas xë kubéer bii nii dañ koy yaatal, def ko nii, dugal seen soxla ci biir. Lépp mun nañ ko jaaree ci sirru xams, mun nañ ko jaaree ci aji xasatu muy 13 579. Loolu ay mbir yu xóot la ci wàllu zikkar, ci wàllu musalas. Léegi 945 bii dafa continuer. Boo ko jëlee 945 moo jàpp alhamdu lillahi fattaahu razaq. 945 la lay jox alhamdulilah fattaahu razaq. Ba tey boo jëlee allah muhammadu xayu qayyumu nuuru jibrilu wa mikail, nuuru jibrilu mikail, allah muhammadu xayu qayyumu nuuru jibrilu mikailu, ba tey daf lay jox 945. Te xam nga ne loolu ismulaay azam bu foor la, loo xam ne allahu dugg na ci, muhammadu dugg na ci, nuuru jibrilu mikailu, loolu bawut dara. Moo tax mu nekk chiffre bu garaaw 945. 945 bii boo ko jëlee nga jël ko nga diviser ko par ba tey 45 muy bëtu musallas yëpp, xam nga ñaata la lay jox? 21. Ce qui veut dire que boo jëlee 45 nga multiplier ko par 21 de ba tey day duggaat ci 945, ba tey taxawaat ci sirru xutbu. Kon hasard amul. Ba tey nag boo jëlee 945 bii nga multiplier ko par 3 daf lay jox 2835. 2835 combinaison wu ismulaay azam bu mag la nag, dama ci am kersa pour tudd ko, wala boog dama ci amul ndigal pour tudd ko, mais 2743 borom xam-xam bi may déglu, bu ñu dégloo danañu xam ban tur lay wax, parce que dafa fort, tur ismulaay azam bu màgg la. Soo jëlee ismulaay azam boobu jàpp 2743 nga dolli ci adadu Muhammad 92 da lay jox 2835, muy 3 fois 945. Léegi nag ñu ñëw ci la ma fa ma yemoon muy alhamdulilah fattahu razaq 945 boo ko multiplier par 3 daf lay jox 2835, tolloog comme ni ma ko waxee ismulaay azam boobu nga xam ne dañ cee dugal Muhammad di 2743 plus 92. Ba tey tolloog aaya bii di wax xushira li Suleymaana junuudahu minal jinni wal insi wa tayra fa hum yuusaxuun. Waaye 2835 dugaluñ ko rek ci musalas par hasard, ba di ci dugal tamit dugaluñ ci tamit baatu Muhammad par hasard ci biir lim bi, parce que mënoon nañ yem rek ci 2743 wut leneen luñ ko askanalee. Gis nga 2835 bii soo ko jëlee nga diviser ko par 45 ñaata la lay jox? 63. Ma di la laaj yow sama sang, kan mooy gën gi mbindeef? Muhammad. Ñaata at la dund? 63 ans. 92. Moo tax 2835 bi ñu jël mélange u 2743 dugal ci 92, parce que dafa duggaat ba tey ci Muhammad. Moo tax ñu jël tur bi nga xam ne 92 la incorporé ko ci biir 2835. Est-ce que xam nga ne lii kese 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 ku xam secret sirru xams ak secret 2835 bi, billahi wallahi wa taala, boo góorgóorloo ci sellal te jaar fa nga war a jaar, doo ñàkk alal. Soxla boo am boo ko ci defee mu faju, du xaar. Ndax kii gis nga jaaro bii ma takk bokk na ci secret yi ma ci liggéey, lii ci la bokk. Bu mais nag du secret boo xam ne lii nga ci gis nga ciy sukkandiku, da nga koy jàng. Ndax secret bi am na ay rawaan, am na cangat, am na cuuraay bu muy àndal. Cuuraay bi secret bii di àndal 70 000 lay jar, cuuraay bi kese. Boo ko jëlee am noo ko jëfandikoo, dafa am rawaan yi mu àndal, dafa laaj zikkar tarbiyu. Ku ko xam moom, bu dee secret jaaro rek la ñuy coow, wala lu jëm ci faj soxlay nit, wala lu jëm ci wërsëg, lii kenn du ko yor ñi naan diw yërëm nañ ko wala nañ ko jox sarax wala nangam nangam, parce que dafa am na wilaaya, am na kaaraange, am na wërsëg, lépp a ngi ci biir secret bi. Lii daal tënk bu ndaw la boo xam ne bëggoon nañ ko laaye biir ci musallas, donte nag mënuñ cee wax lépp, parce que fi mu toll nii mënoon nañ cee toog ay weer di détaillé ci musallas. Waaw, dana jël émission. Amaana sax bu ci Yàlla àndee danañ jàpp benn bis boo xam ne dañuy toog uniquement concentré wu, ma dajji lii am lu ma ci waxtaane, loo xam ne ca la ma xam nag. Ndax nit ki honnêteté intellectuelle dafa baax, waaye wax da ngay wax loo xam ak loo maîtrise, loo xamul ba fa.
Macha Allah, Seydi Abdoulaye Ndiaye, yaakaar naa lii moo nekkoon mbiru xawaatim yi rek ci tënk ak leeral. Yaakaar naa lii rek mun na jël émission entière, mais xam naa dañ ko yemale fii ba beneen yoon ci beneen numéro bi nga xam ne dinañ ñëw spécialement Seet si la ñu dajji mbiru xawaatim yi, ndaxte daanaka dafa bëri ay secret, dafa bëri ay jaaruwaay yi nga xam ne moom la làmboo. Xam naa bu ñu paree ci loolu, sëriñ bi, balaa waxtu di nekk li la tënk rek, bëgg naa tamit bagage yi ma gis fii, bagage yi ma fekk fii, bëgg naa tey jii tamit bu nekk nga dajjil ma ko, ñëwal ma ci cas par cas, wax ma bu nekk lan mooy njëriñam, ci lan lay yëngatu ak yi ni mel.
Macha Allah. Waaw, xam nga dafa am loo xam ne boo ko présenté wul, ñi nga xamante ne ñoo am baatin kese ñoo mën a xam ne diw làmboo na nangam, mais ñi xamul dañuy toog ne diw yorul lii wala xamul nangam. Xam-xam bi, barki alxuraanul karim, kaamira ngi nii, dama cee sonn. Xaaruma ba sama papa jox ma ko wala mu génn àdduna ma donn ko, donte donn naa sama papa ci xam-xam, ndax li mu bàyyi woon ci secret yëpp man la ko bàyyi, man maay caatam bu góor, samay mag mën nañ ko seede. Waaye xam-xam Yàlla daf ma ko teel a natoo, ma nekk xale bëgg ko. Am mag ju góor joo xamante ne boroom xam-xam bu mag la, ma gis ko, ndax l'homme est déterminé par son milieu. Am na milieu boo xam ne boo ci juddoo nekk fa, la nga fay gis rek ngay bëgg di dund. Sama mag jooju bokk na ci ñi ma influencé si xam-xam, muy sëñ Mohamed Diagne Diaw fal Fara, di sama taaw yaay, nekk boroom xam-xam bu mag. Waaye itam ak ñeneen ñu mel ne sëñ Abdoulahi Mbay ca Thiès ak sëñ Malick Samb, ñooñu awma seen fay, ak ñeneen ak ñeneen ñu mënta lim. Rawatina nekkaat ci kër sëriñ boo xamante ne muy sëriñ kër sëriñ Habib Sy bii nga xam ne radiyallahu taala anhu mooy caatu Sidi Hadj Malick Sy, ma nekk ak njabootam, ñu jox ma wér Tijaan, ma di leen ci sant bu baax, di leen gërëm. Dañuy am secret yoo xamante ne dafa nëbbu, te da ngay toog dégg sax ku ñuy woowee asraar mu toog te doo gis mu dégg mu tudd ko. Am na asraar yu kawe yoo xamante ne nit ñi ba léegi da ngay jàpp ne existé wu, te pourtant ba léegi moo ngi existé te dara gënu ko wér. Ay fulkil asir, daayiratul fulkil asir ci la bokk, ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne des koy jàng. Tey mu nag boo wootee ne sëriñu asraar nga, fas pàcc bu ne war nga am loo ci gëstu lu wér. War nga gëstu sunguf, gëstu reen, lu xeetoog loolu, war nga gëstu fas ak jat, war nga gëstu xam-xam bu ñuul sax, da nga ko war a gëstu, ndax xam-xam bu ñuul bi, gëstu bi ñu koy gëstu dana tax tey buñ ci laree nit nga xam yow fan nga war a mën a jaar ba désactiver sort bi, parce que posone mën poson rek du mbir mi, xam ni ñuy dindee poson mooy mbir ba. Tey da nga war a xam gëstu xam-xam yu bari nga xam ne nit ku ñëw kaa bu mu la soumettre nga xam fan nga war a mën a jaar ba xettali ko. Moo tax gis nga bagage yi ma génne yenn ci bagage yi, muy kii ngay gis, béjjén bi mankaane la. Mankaane nag ñëpp yàgg nañ ko dégg ci xam-xam, ñu ci bëri sax ràññee nañ ko ci suñu mbokk soose yi. Gàllaaj yu mag yi la yu foor bii may defar nii pareegul, dafa am ko ma koy liggéeyal benn kilifa. Mais ci biir béjjén bii nii rek mun naa la wax yu ndaw ci ay éléments yoo xam ne ci nature bi la jóge, muy mbelentaan gi ci biir, ay fettu jiita ngi ci biir, ay yamba ngi ci biir, ak secret ya muy àndal. Suñ paree daabug lem lañ koy muuree, jël morso bu xonq teg ci kaw, def ci ñetti pettaaw, daal di koy ëw. Kii boo ko yoree sa biir kër, li ko tax a jug mooy xam-xam bu ñuul rek. Ku jug tollu fële sànni kortam jëmale ko si yow du ko nettali. Ku jug yëkkati seytaane wala lu bon jëmale ko si yow du ko nettali. Ku lay fexeel lu bon du ko nettali. Dalay aar, aar sa njaboot. Kër goo ko def, sàcc bu fa dugg sax yërëm naa la. Waxuma la ak nag kay toog à distance di jéem ay pexe. Gàllaaju mag ñi la, mankaane la. Gis nga kii, yaa ngi ma koy laaj boobu ba léegi, waaye danaa la ci indi leeral bu ndaw. Kii bopp sémmiñ la. Bant bii ngay gis, xam nga fu mu jóge? Xam-xama sopp. Kii nit a yéeg ci kaw garab, waddee fa daanu ñàkk ba kenam, ndeysaan. Ci garab googu lañ koy jële bant bi, wut ci lu bari. Gis nga ñaar yi buñ ko combiné, xam nga sangatam nan laa ko tuddee? Légitime défense. Kañ la nit di laaj légitime défense si wàllu yoon? Mooy bu la la plupart du temps bu la nit ñëwee bëgg la rey, nga jël bakkanam, kooku du yoon du la ci topp, légitime défense la. Kii laa tuddee légitime défense, parce que tey bu ñi nga xam ne dañoo sopp xool la yow rek ne diw mii progression am neexuma, wala dama ko jéppi, wala diw daal bu ma ko seetaanee mu roppi ma, kii ñoo ko tax a jóg. Xam nga la moo li effet secondaire am mooy légitime défense rek, mooy ku dal sa kaw wala mu fexeel la wala mu jéemal la lu bon, ah lam koy jural moom junju doy na borom xel, duma ci yeggali. Waaw, alwa xànjar gi ñëpp xam nañ ne sëriñ mënul dem sans alwa xànjar, ci la bokk. Dafa am kaa yoo xam ne boo bëggee mu gaaw ci alwa xànjar nga koy jaare, boo bëggee duma nit ki ci alwa xànjar nga koy jaare. Wàllu wërsëg tamit am na noo yoonu zikkar yoo xam ne boo ko ciy jaar for faw nga am alwa xànjar. Mais alwa xànjar sax tuuti na. Am na ñoo xam ne alwa xaalis la ñuy liggéey, dañ koy liggéey. Am ñoo xam ne alwa or Ci la ñuy liggéey secret yi ñu ciy liggéey pour faj nit ki ay soxlaam. Gis nga.
Sunguf yi tamit bëgg naa ñëw nga ñëw ci sunguf yi ak cuuraay yi.
Waaw. Ngeen suur waale. Gis nga cuuraay lu mët a fonk la. Dañuy Olof Njaay day faral di wax naan wax ju neex sarax la, mais xet gu neex tamit sarax la de. Gis nga nag ku ci fonkul cuuraay, xanaa xamoon ne cuuraay ci wàllu sëy da cee am solo. Parfum, cuuraay ak parfum, parce que am na ñoo xam ne li tax ñu mere seen soxna, wala am na ñoo xam ne li tax ñu mere seen buurum kër, ngeen wax, ngeen baal ma ci wax ji, mooy xet gu doy waar. Yeneen ci Yàlla musal. Beneen bi tamit mooy lépp lu Yàlla tudd ci alxuraan am na valeur. Te pourtant musc, ñëpp xam nañ ne alxuraan tudd, Yàlla tudd na ko ci aayam yi. Te buñ waxee misk, senteur moo tax ñuy wax parfum. Yonent bi ku bëggoon xet gu neex la, ku bëggoon parfum la. Nit ñi nañu fonk cuuraay ak parfum. Ba ci sëriñ si sax dañ ko war a gën a fonk ñoom tamit, parce que am na tur Yàlla yoo xam ne pour nga liggéey ko mu jëriñ la, boo amul cuuraay ya muy àndal ak parfum ya, néew ma du la jëriñ de, mais dana yéex. Ndax rawaan yi ci boppam, rawaan yu baax yi dañu bëgg xet gu neex. Nañu fonk cuuraay ak parfum. Gis nga am na cuuraay yoo xam ne ñoo ngi koy romb ci marché bi di ko xeeb, muy cuuraay munaas te muy xonq mel ni dàkkaande. Cuuraay bu baax la, baax na ci bopp ku amee bopp buy metti, baax na ci koo xam ne seytaane da koo sonal, baax na sax day toj sax liggéey. Am na ñu ne sax day dindi cat. Mook cuuraay mali kese bu weex bi noonu mu yombee noonu la baaxee moom tamit. Baax na, day setal béréb, boo ko dee taal fu mu romb day purifier foofu. Te cuuraay bu nekk dafa am façon bu dox. Am na cuuraay boo xam ne tey su ma la ko joxoon, bu la neexee bañ a sangoo dara, bu la neexee bañ a takk dara. Ab cuuraay la de bu ñuul kukk, boo ko jëlee suuroo ko, liggéey bu mu fekkoon sa yaram da koy toj. Yooyu dafa mët a bàyyi xel. Man nag kuy dox ci cuuraay laa, ba ci parfum. Simplicité, nit ñi dañuy jaawale modestie ak ñàkk. Man ku sant Yàlla laa te ci laay dëkk. Gis nga mënoon naa sol grand mbubb yu rëy, sol mbaxana, sol yor kurus gu seer, amuluma importance, parce que yooyu yëpp ay kii la yooyu yor, mais taxul ñu ne nitu Yàlla nga, taxul nga yegg sa Yàlla. Support la rek. Man la may dana bu ma am, danaa sol sama mbubb mu rafet bu set bu correct. Su ma bëggoon 1000 jasneer mun naa ko am, su ma ko jëndul sax ñu may ma ko, mais damaa fonk loo xam ne dafa nekk priorité. Gis nga kii yaa ngi koy gis, encens mythique bi, Ziki Guerlain la, original bi nag France la jógee. Li may wax ñii sama contact WhatsApp ak samay am di jàmm xam nañ li may wax. France lañ koy commandé, moom laa koy commandé pour jot sama sœur bi nekk foofu, di sama yaay itam, maa ngi koy nuyu de passage ak famille am yëpp. Te lii cher gi mu cher, jënd na grand mbubu boo xam ne jasineer boo xam ne kenn mënu la ko wax, ñaw ko, te ñaar laa ci yor pour wan la ne la dama ko fonk. Ma fonk parfum ak cuuraay bi gën a tuuti ci li may parfum woo oud bii la, te dafa am vertu mystique yu mu am, parce que am na yenn tur yoo xam ne boo koy liggéey da lay exiger nga jëfandikoo ko. Am cangat yoo xam ne dafa am cuuraay yu mu lay exiger pour nga def ko ci wala parfum pour mu mën la jariñ na nga ko bëggee. Sunguf yi, sunguf dafa nekk loo xam ne fi lañ ko fekk, fi lañ koy bàyyi. Garab ci alxuraan la jógee, lépp ndey ja alxuraan la. Garab nag yow mii sëriñ waroon nangu dem di jënd ci marché ba garab comme si comme ça. Boo bëggee garab mu jëriñ nit ki, da nga koy dem wutali ko sa bopp. Sunguf yii nga gis, am na fi boo xam ne xaalis jooni jooni lay may. Boo ko dee sangoo, loo ñàkk-ñàkk, loo tëju tëju, da ngay ubbeeku te da ngay am xaalis. Pëndaxu or ak xaalis nga ciy def. Jël billet bi gën a mag ci dëkk bi nga nekk, xooj ko ci biir, sangu ci 3 fan laa la may. Boo amul xaalis, woo ma ma delloowaat la sa xaalis. Boo ubbeekuwul, amoo bayre, woo ma ma delloowaat la sa xaalis. Am na ci boo xam ne boo ko jëfandikoo, kaaraangee ka tax a jóg. Benn yoon nga koy sangoo, lu nekkoon sa biir yaram mu dindi ko. Te sëriñ sax yow sunguf da lay dimbali ci lu bëri, parce que am na koo xam ne yaramam setul set goo xam ne war na cee mën a jëfandikoo alxuraan. Kon nga yëkkati sunguf jox ko mu faj ko, te alxuraan dafa delluwaat ci sunguf, nga xam la ngay composé ak na nga koy wutee jox ko, dafay nekk avantage. Moo tax sëriñ boo xam ne da nga ne sëriñu asraar la te xamoo sunguf ak ren, xamoo nu ñuy wutee garab, yaa ngi ci erreur. Gis nga kii der yi, kii deru xaju géej la, chien de mer. Dañ ciy liggéey gàllaaju bu ma lijjanti. Xam nga luy gàllaaju bu ma lijjanti? Mooy tey nit koo xam ne nit ñi dañ la singali, loo def ñu wax, loo deful ñu wax. Dañ la ciy defaral téere bu ndaw boo xam ne papier pep lañ koy bindee, nga takk ko. Ku la dul jëriñ daal du la lijjanti. Bu na soxlaa ne la mataar rek, daa fekk ñu lay jox lu la amal njëriñ. Kii moom deru golo la. Golo moom ñëpp xam nañ ne golo dafa bëgg kaw. Loolu liñ ciy junj nag mooy yëkkati ko. Kuñ koy liggéeyal, moo xam ci làmb la wala footballeur wala dara, suñ defaree sangat bi ñuy war a defar ba pare, def ci deru golo bi, nga sangoo ko, kenn mun laa tere féete kaw ci kàttanu Yàlla ak baaxam ci barke alxuraan.
Kii waasintooru ninki nànk la. Moom nag dañ ciy liggéey secret bi ñu ciy liggéey, secret xaalis la ak am am. Am na ci alxuraan saar boo xam ne ay baatu am da cee ñëw. Dafa am loo koy liggéeyee boole kaag wasintooru nànk-nànk bi ak ninki nànk ak yeneen yi muy àndal. Koo ko jox fu mu toll rek am lay dégg, surtout commerçant yi. Yaa ngi dégg? Kii ngay gis nii karaw tubaab la. Sëriñ dafa war a yor dafa war a équiper, yor matériel bu mat, ndax danga koy liggéey. Karaw tubaab lan lañ koy doyee? Bayre tubaab. Ak tubaab yi la wër jëriñ la. Dañ ciy liggéey bayre bu fort boo xamante ne ak karaw comme karaw nit ñu xonq ñi. Boo ko jëlee sangoo ko, nekk ci seen biir, dañ lay sëqatoo. Man am na sangat yoo xam ne sañ naa ko garanti, ku fi ñëw ba ma sangat la ci. Boo nekkoon ci biiru tubaab ñi di la romb chaque jour du na lijjanti. Ma la ko joxee nga sangoo ko, boo leen rombaatee ñoom ñooy daw topp sa ginnaaw ati di topp la comme c'est pas possible. Lépp nag ci secret ak xam-xam lañ ko teg. Jaaro nag moom coow li bëri na, coowal jaaro yi. Mais man li ma ci bëgg a wax rek lu simple la, mooy ki koy defar la muy defar ci jaaro na ko maîtriser te na ci ànd ak ragal yàlla. Parce que nag gis nañ fi ñoo xam ne dañ lay jox jaaro ne la def naa ci xaatim bu rëy, fekk def ñu ci dara. Dañoo jël rek defar ba mu nice jox la support vide. Am na ñoo xam ne nag ma leeral, gis nga képp koo xam ne mën nga xawaatim, xam turu yàlla, maîtriser tuuti ci xel mu nujum, mën nga defar jaaro ak koo mënti doon. Bugguma nag ñi nga xam ne dañoo radical, dañuy toog ne jaaro man kese maa ko mën. Déedéet, fii ku nekk mën xamal la nga mën, waaye la keneen mën mun na la ump. Faw communication yi ñu defaraat ko, parce que toog ne secret sàngam man kese ko fi yor, wala xam-xam sàngam man kese ko mën, erreur la communication la. Ngeen baal ma ci wax ji, parce que waxee ma ko dara pour tooñ wala gaar wala dara, dama ko wax parce que dafa am. Yow boo nee xam-xam man kese ko am, waa léegi faudra vous poser la question à savoir yow xam-xam bi ci kan nga ko jëlee, ndax ka la ko jox amu ko, ka la ko jox ca kan la ko jëlee, ndax ka ko jox amu ko, yow ki la jox xam-xam bi ndax keneen ak keneen joxu ko ko ci loo yëgul, ndax du lépp lañ lay jox ne la yow kese laa ko jox, jox naa ko keneen. Kilifa mun nga toog ak moom mu ne la xam-xam bi yow kese laa ko jox, fekk jox na ko sa téeméeri morom. Kon tey kuy toog naan ay nangam bi man kese ko yor, xoolaatal sa communication, neel am naa ci lu wér wala bokk naa ci yor ñi yor li ko wér. Moo tax man jaaro billahi wallahi wa taalaahi li ma ci sañ a waat mooy yor naa ci secret yu wér yoo xamante ne kuñ ko liggéeyal nga gis. Yor naa ci jaaro secret boo xam ne samsul bilaat la, yor naa boo xam ne samsu xamar la, yor boo xam ne jaaro secret jaaro xarnu sams la. Xanaa xamoo ne jant bi dafa am béjjën, juróom-ñetti béjjën yoo xam ne ci asraar dañ ko ciy tudd. Loolu asraar moo la koy may. Gis nga asamaan, juróom-ñaari asamaan yi am nañ tur, asamaan bu nekk am na tur bu mu am, juróom-ñaari suuf, suuf bu nekk am na tur. Am na asmaawu samsiya, am asmaawu xamariya, am asmaawu ardiya. Loolu boo duggee ci biir asraar yu xóot yi lañ la koy jàngal, te bu ci nekk am na secret. Damay liggéey jaaro sar xarnu sams, liggéey samsu xamar, liggéey jaaro samsul bilaat, di liggéey secret Umu Musa. Te Umu Musa tamit coow li bëri na torop, mais lu yaatu la nag, parce que ku jàpp ne tës la mu sax samu rek ay Umu Musa, nax nga sa bopp. Loolu tamit nañ ko bàyyi xel. Lu ma bëggoon a souligner la. Bu weesoo lool nag, yaa ngay yóotu sama biir ya de, yaa ngay yóotu ponkal ya nag, yaa ngi yóotu ponkal yi. Gis nga secret bi sañ naa ko tàllal won ko ñëpp, waaye kenn ku ko bëgg li gars yi di wax pirate, pirate ko dadul sotti, parce que li ci nekk ci ay mbóot moo bëri. Xoolal lii bu baax niñ ko tëggee. Gis nga secret bi, façon xeetu xawaatim yi, xawaatimu askandiri yi, mu rabax yi ma dugal ak li ma ci dëxëñ ci ay secret alxuraan, te maa ko bindal sama loxo, loxol kenn dugg ci. Am naa ay bindkat, mais dafa am secret yoo xam ne man maay toog defaral ko sama bopp, parce que mbóot la yoo xam ne du warta tas. Xoolal derrière xawaatim bi, ku mu neex mën na vérifier, doo ci gis lu dam, doo ci gis lu secret. Gis nga samsu xamar bi yépp ci biir ak xawaatim bi. Kii mun naa waat ne képp koo xam ne liggéeyal nañ la ko, fekk li nekkoon sa yaram dañ, parce que ndab, gis nga lekk lu mu togg lu mu neex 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 neex, su fekkee ne ndab la nga koy yekk dafa tilim, du kenn du ko jëriñoo. Ku xool ne accem. Gis nga nit balaa ñu laa liggéeyal secret pour wërsëg ak ubbeeku, dañ lay désenvoûter ba pare. Il faut d'abord se désenvoûter avant de s'ouvrir. Dañuy raxas mboolem lu nekkoon sa yaram ci lu bon, ci cat ak làmmiñ ak liggéey. Suñ paree nag doog laa jox yii. Yii nag kuñ ko jox nga sangoo ko, bii ku ma ko jox nga sangoo ko juróom-ñaari fan.
At boobu kenn mënul fexe ak at yi ci topp ba doo nekk ca kaw, parce que wërsëg la bu ànd ak bay rek kaaraange. Ndax ci biir xawaatim bi 12 000 zuyina linnaas yi ci biir, ak te xaatim yi ci bëri 12 000 la. Xawaatimu dalaa ilul xayraat moo ngi ci biir, yëpp ngi ci biir. Waaye nag ku kan lañ koy liggéeyal mooy ku ko jar, ku fay lu ko jar. Gis nga kii laay tey danañ waxtaane asraar, maa ko liggéeyal sama bopp. Gis nga xawaatim bii ngay seen, gis nga lii liggéey bu métti la, concentration la laaj, bët bu nekk ak la fay dugg. Xawaatim bi xaaral ma lemaat ko ndànk. Kii kilifa yu mag yee ko tax a jug moom tamit. Képp koo xam ne yaa ngi nekk chef d'entreprise, wala nga nekk kuy xëccoo nguur, wala koo xam ne dafa yor place, nekk commerçant bu mag, bañ mu daanu, bañ say noon fexe la, ndax dëkk bi léegi moom ki ñaanante gee ñu sonal. Su ma la liggéeyee lii, da nga koy sangoo wala nga denc ko ci màkkaan bi nga nekk, parce que lii kër gu mu nekk lakk du fa am, alal ji fa nekk du yàqu, musiba du fa dugg, te barke du fa jug. Ak wilaaya sax dafay ànd ak ismulaay ansam bii, kayit bi billaahi day ànd ak ismulaay ansam. Su ma la ko jox, dama laataa ma la koy jox, bu ma la laataa ma lay defal sangat bu ñu waxtaanee ba juboo, damay defar sangat bi, zikkar ca la ma ciy zikkar, ñaan ci sa soxla, ëf ko ci, jox la nga dem sangu ci waxtu wa ma la wax. Su ma paree jàppal la tur yàlla bi ismulaay ansam ba muy àndal 3 fan. Kenn du ko defal nit muy dellu ginnaaw wala muy yàqule, amul loolu mënu nekk ci kàttanu yàlla. Kii daayira la, waaye nag sama mbokk sëriñ si bokk nañ ci li ko tax a jóg. Gis nga daayira bii ngay gis, dama koy liggéey, secret nag ci biir secret yi. Xaatim bi ñu bari mun nañ ko gis nag, mais secret ba koy doxal mooy coow la. Li tax xam-xam dañ koy jàngi te copier coller baaxul. Pala kii Kamatara ku ko topp da nga sonn, parce que da ngay gis benn këyit, xaatim ba rafet lool, mbind ma rafet lool, nga topp ko, fekk la ca ginnaaw secret ba waxuñu la ko. Kii siru la. Gis nga daayira bi dañ koy liggéey mu nekk en miniature lu tuuti, ñu di ko def ci jaaro, di la liggéeyal ismulaay ahzam bi muy àndal. Kenn mënul fexe ba yow doo yokk, doo tàkk, kenn mënu ci dara te kenn mënu ci yow dara. Bu dee nag sama mbokk sëriñ si, parce que man damaa yaatu, est-ce que xam nga ne yor naa chaîne boo xam ne asraar bu dagan la tudd ci YouTube bi, ma di fa waxtaane xam-xam, xam nga si dara. Am naa fa ñoo xam ne ñoo ngi may suivre, maa ngi ko tijji y a de cela 9 mois, bientôt 10 mois. Ku wóoluwul boppam, xamul li muy wax ci asraar, du ubbi chaîne YouTube, ay nit milliers milliers de personnes di ko suivre, di ci commentaire, di ci gis seen bopp, ba pare muy waxtaane waxi kasaw kasaw. Kon li ñuy def ragaluñ ko. Man damay jàngale asraar, bu dee benn nit sax li ma xam partagé naa ko benn nit boobu ba mu mën ci sukkandiku di faj ay soxlaam. Damay wax sama nit ñu bari ñu ma wër ak samay mbokk taal bi mun nañ ma ko seedeel. Affaire yi du ma ci novice, du ma ci débutant. 9 ans de carrière laa def, te 9 ans yi 8 ans de théorie la yu ànd ak pratique. Un an yi dong laa tàmbali woon ci théorie bi, muy jàngum xam-xamu asraar, mais 8 ans yi si des yëpp dama ko théorie boole ko pratique. Yàlla defal ñu ci sutura bañ am ci ay ndam yu rëy. Récemment bi ñu fi defee sortie suñu émission bu yàggul, mais yéen weeru koor gi gis ngeen li ma fi dal. Ay nit yëkkatiwuñ fi ay pañe ndog yu riche, jële ko dëkk ak dëkk, indil ma ko fii, may ma ko ci xol bu sedd kuy, boole cee yëkkati xaalis bu bëri jox ma. Sama statut WhatsApp yi, ñiy seetaan sama WhatsApp te fas yéene seetaan émission mun nañ ko dëggal, ay témoin lañ ci. Ay nit yëkkati nañ ay mbubb yu rafet, yëkkati may ma, ñeneen ñi yëkkati defar enveloppe yu rafet am. Te ñu bëri ci ñooñu ñu bees, ñu bokk na ci ñoo xam ne ñu bees lañ. Keroog bañ ma gisee à travers Dakar People, di sama chaîne, di sama kër, ngeen di samay frère, ñu nekk ay jeunes bokk bëgg-bëgg te gëm suñu bopp. Ba ñu xoolee la ma wax mu day dal seen xel, ci lañ jëflanteeg man, te bañ jëflantee amuñu réccu. Ma nekk nag ku gore koo xam ne dara tiitalu ma. Kër gi lu yeewu ma ko wax nag la ñuy bañ, macha allah. Kër gi lu yeewu ma ko. Ba ngeen ñëwee keroog fi ngeen ma fekk, boo leen bi ngeen fi ñëwee tey fi ngeen ma fekk, te boo leen fi ñëwee fi ngeen may fekkaat. Fii sama kër la, maa ngi fi sant yàlla. Gis nga sëriñu asraar day mën boppam balaa ñu koy kii. Xam nga ñu bari leen di sonal mooy dañu yaakaar client pour client bi ñëw, bu leen joxul duñ mën a dépense wala duñ mën a faj seen soxla. Loolu nag li mu lay jural mooy bu client ñëwul da nga inventé loo warta inventé, wax loo warta wax, wala nga toog jàkkaarloog écran bi, micro yi, lampe yi tàkk, nga ne maa fi moom. Mais bu fekkente ne la nga war a xam, xam nga ko ci asraar, maîtriser yenn tur yi ak yenn secret yi kim yaaw. Sëriñ boo buy yëngu ci asraar war na xam secret dépense, war na xam loo xam ne saa bu xëyee lekkam ak naanam dana tege, dana faj soxlaam, te du yaakaar génn. Man sama kër gi du ma ko génn, du ma génn buntu kër gi. Moo fi génnee, xam la moo ma fi tax a génn? Urgence, seeti sama famille poste Thiaroye, wala dem ci bitig bi jënd, wala gunge gan. Kër gi du ma ko génn, mais maa ngi sant yàlla, macha allah. Loolu nag yor secret moo la koy permettre. Boo yorul secret rek da ngay sonn. Kon affaire yi nañ ko tegaat ci yoon.
Nit ñi tamit xanaa xamoo ne wax ne man mën naa capturer jant bi, am na ñoo xam ne boo capturer woon jant bi sax wan leen ko du tax ñu gëm la. Xam nga lan mooy tax ñu gëm la? Dëggu ga ngay dëggu. Te ñi lay seetaan ñëpp yemuñu. Am na koo xam ne bu lay seetaan loo wax xam ne ne dëgg la, loo wax lu dul dëgg xam na ko. Am na koo xam ne la ngay wax logique ba ngay wax rek mooy tax mu bëgg la. Am koo xam ne dalay xool Yàlla mooy tax dalay bëgg te Yàlla tax. Njàngmatu doon wax sànq ci wàllu bayre, ci bayre bi ñu dégg ñi di ma ci coow, sëñ Ablaye bayre bi muy defar. Ndax tey am na cangat yoo xam ne ci benn ñaari mbalka yi ma yor fee di ci defi sangat, benn bi rek li ci gën a tuuti ci bind 12 000 bismillahi rahmaani rahim, 12 000 yaawadu, 12 000 war a fax naahu makaanan aliyyan, ak yeneen ya muy àndal ci ay aaya yoo xam ne dama ne li ci gën a tuuti lool la. Kon nga xam ne loolu kuñ ko sang war ngaa mën a am noo mel. Sëriñ boo dégg mu toog ci YouTube wala fu mu munti doon di la wax ne la bayre boo ñëwee ma sang la, commerçant nga, naa la defal bayre bu fort wala nangam, maa ngi leen di digal yéen ñiy seetaan ma jox leen ci secret bu yomb pour ngeen xam ne kii li muy wax dëgg la wala du dëgg. Xool leen ko moom ba xam sëriñ bi saf na leen. Ki la naan yo kaay ma sang la nga tàkk siiw, te moom boo xoolee kanamam gi doo xam lum lay nuru, wala moom munoo toog 5 minutes visé na vidéo, kooku mënu laa sang bayre mu jëriñ la. Bu yoroon secret bayre yëpp tamit mënu laa sangat mu amal la njëriñ, parce que moom safu la. Koo bëgg xam ba xam sëriñ boobu yor na bayre boo xam ne dana la jëriñ, xool ko ci moom ba pare, ba xam moom lam lay wax convaincre na la, ak ba xam moom jëmmam saf na la, ndax tamit yéene nga ko sa xaalis. Su fekkee ne nag loolu si condition yooyu dajaloo na, kooku jàppal ne moom boo demee ci moom bu tibbee suuf jox la sax sa bayre, nga am bayre. Astuce bu simple la. Kaaraange tamit, sëriñ bu la naan kaaraange na ko njëkkee ci boppam. Man day lu ma la fi tuddal ci kaaraange def naa ko sama yaram ba pare ci xeetu tur Yàlla ak yëpp. Kaso moom bañ na ko ba ay jamono am na ñoo xam ne dañ ma doon dàkkantale borom caabi ji, ndax kaso secret bi ma ciy liggéey dëgg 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 la ma am ci loo xam ne day musal nit ci si wàllu kaso leen zikkar la. Yor naa ci taktal yu bari nag ci càngat ak lépp, mais nit ki fu mu mënti nekk bu ma joxee turam ak turu yaayam, man liggéeyal ko loo xam ne bu musul dugg kaso dootul duggati kaso ba ilaa yawmi diin, bu jotee dugg kaso dootul duggati kaso. Waaye nag nit ku ñuul dafa bindoo noo xam ne comme ni nga ko xamee, dafa am ñi ñoo xam ne te nga joxee leen seen xel du dal. Looloo tax nag yor nañ ci ay téere yoo xam ne kuñ ko defal Yàlla danañ ci muccal, yor ci ay cangat, yor ci yeneen ak yeneen ay tegtal yu gàtt yoo xam ne kuñ ko defal da nga ci mucc. Te jamono ji li may ñaax nit ñi bokk na ci nañ gën a fonk kaaraange, parce que iñaan dafa yomb ci jamono ji. Dafa am ñoo xam ne bëgguñu gis kuy dem wala kuy réussir. Boo bu ñu xoolee njortu sax ne yow yaa ngi ci yoonu dem, ñu ne nañ gor tànkam. Wante nag ndaw bu ci am fulla, ku la dëkk ci ay dalay yàqal ak dalay lor du ko nettali, ndax bari na ku gàtt fan ñàkk kaaraange doo nga ko yóbbee, waaye du sax lii nangam nangam. Ñaar yii nit daf ci war a fagaru, muy cat ak làmmiñ lu xeetoog loolu, ak fexe sa yaram jiitu ci sa bopp balaa ci kenn di la ci jiitu, ndax buñ la ci jiitoo rek yàqal la. Man nag sëñ Ablaye Ndiaye du ma ne kenn maa fi ëpp kaaraange, waaye xam naa ne moom ku dugg ci samay mbir moom doo ko nettali, ndax xam naa sama bopp, jug naa sama bopp, te am naa ay kilifa yu ma wër yoo xam ne ñàkk caaxaan nañ te am ñeewantal ci man. Moo tax côté boobu moom.
Ah, Cheikh Abdoulaye Ndiaye, waxtaan bi am na solo trop, macha Allah, leeral yi am na solo trop, laay biir yi am na solo trop, mais daanaka yoon lu Olof Ndiaye di wax, yoon yemul ci benn. Xam naa tamit waxtu nekk na li nga xam ne tënk na la. Xam naa duñu def lu dul ñëw bàyyi la nga tàggatoo ak suñu mbokki internet yi. Serigne Abdoulaye Ndiaye, lan ngay tàggatoo ak lan ngay dénk askan wi?
Li may tàggatoo moom xam naa ne bëri na bëriwul, parce que faw tamit ma am lu ma may ci istixfaar, ndax Yàlla moo wax ci alquran: fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghafaaran yursilu samaa wa alaykum midraaran wa yumdidukum bi amwaalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaaran. Da nit ñi dañoo xeeb astaghfirullah ak salaatu ala nabi, te pourtant lépp nekk ci biir. Bëri na kuy jàmbat xaalis ak tëju, bu yemoon ci istixfaar donc ak salaatu ala nabi léppam faju. Mais nit ñi lu garaaw la ñu bëgg ak lu leen di yéem, moo tax tamit loolu mooy li leen di lor ak li leen di nax. Nañu delluwaat ci principe de base yi ci mel ni ay istixfaar, salaatu ala nabi. Te balaa maa kii danaa ci wane benn jaarwaay bu yomb boo xam ne yow miy liggéey istixfaar 1947 boo ci sukkandikoo da nga mën a faj say soxla, ndax mooy wax dana naf soom. Waaw, li ñu waroon a njëkkee bokk na ci masawu mbokk jullit yëpp ci li xew ci àdduna bi, ci suñu mbokk palestinien yi. Jullit kuy jullit naqarlu nga ko, kuy jullit laa wax ak ku dul jullit ñépp ko naqarlu, mais rawatina ñun jullit yi.
Waaye ñoo ngi ñaan Yàlla moom mi nga xam ne dara tëwu ko, moom mi nga xam ne mooy borom lépp, yal na leen dolli tinu. Te ñi si dee ñëpp gëm naa ne àjjana lañ jëm incha Allah, parce que ay martyr lañ. Te ñoo ngi ñaan Yàlla wis si ndox mu sedd, def jàmm. Beneen partie bi li may wax tamit mooy di jaajëfal suñu mbokk chrétiens yi. Ñu maandu lañ, ñu baax lañ, ñu fonk nit lañ, te ñu mën a doxal dialogue lañ, comme ni ko suñu kilifa diine yi di doxalee. Ndax baax ak dialogue weesuwul weeru koor jot nga ñëw defar ay ndogu di ko séddale. Maa ngi remercier ñooñu ko def ñëpp ak ñi ko yéene woon def, di remercier waale sama association bu ma bokk, muy association Alfi, nga xam ne ñun tamit dañuy def ay don ci kër sëñ Habib Sy, daara sëñ Habib Sy, association Alfi. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla tamit mu jëm kanam te bonne volonté yi ñëw jàpp si. Beneen mbir bi, parce que dafa am pàcc yu bëri xam ne foofu mënuñu koo ñàkk a wax, ngeen baal ma ci rek, mooy ci wàllu xel mënu jum, coow li bëri na, werante bi bëri na, waaye faw ñu teeyaat nag ci wàllu xel mënu jum. Xam-xam bu xóot la, te nag am na nu ko nit di toppee dana la sori loo Yàlla, donte ci asraar la bokk. Parce que man de ilmu nujum, su ma waxee dëgg, li ma ci yittewoo lu simple la: xam saraxu nit ki, xam biddiwam ak tabixam, loolu rek moo ma ci intéressé. Yeneen yi loolu laa soxla outil ci asraar bi. Yeneen yi si des yëpp loo ci dugg rek mun na la njuuy, ndax mun na la njuuy benn ci calcul. Mun nga kii ni muy bindee tur bi, kee mun na ko bañ a dundee noonu, mun na indi problème, nga def erreur. Beneen bi tamit mooy ci wàllu sëy, am na ñu bari ñu ma ko kalaame. Dem damaa dem ci muy lan, damaa dem ci sëriñ, ñi ne ma sa biddiw ak biddiwu diw àndul, sa tabixa ak tabixa diw àndul. Nee na waaw, sama wërsëg dana yàqu, dana nangam nangam, danaa kii, danaa umu, danaa lii, naa divorcé. Mais ñaan Yàlla féete fan? Ñaan Yàlla, xanaa xamu ne xel mënu juum. Nit koo xam ne góorgóorlu na ba jubóog suñu borom, te loolu mooy mbir bi, ijaaba rek a jara ñaan. Gis nga boo juboowee suñu borom, boo yéenee mu am, boo nee allahuma mu am, loo dugg mu sotti. Looloo jara xëccu. Waaye du rek damaa basé wu ci xel mënu juum. Lu ma ci wax nii, science la boo xam ne bu wér la nag, te képp kuy asraar war nga ci jaar. Mais man damaa dem ba mujj gi ma découvrir li taxoon sama yenn kilifa yi su ma leen di wax waxi xel mënu juum, donte jàngal nañ ma ko, ñoom duñ ma ci sax xoromal te duñ ci basé wu, parce que damaa xam ne ñoom dañoo am seen allahumma bu wér boo xam ne fu ñu wooyee Yàlla mu wuy leen. Kon nag ñi nga xam ne dañuy toog naan diw, bu fekkente ne sa biddiw ak diw, waxuma ñi nga xam ne duggaguñ ci, man loolu moom amul problème, parce que nit koo takkagul moom sax foofu à la rigueur mën naa tolérer. Mais ki nga xam ne dafa nekk ci buumu sëy ba pare, sëy ak nit ki am ak i doom, moom ay doom, nga ne ko léegi sa diggante ak sa jëkkër fii ak yéene ànd seen diggante nangam nangam tasal, loolu mooy lan? Te xam-xam may la tey ñaar ñoo xam ne seen biddiw àndul, nga mën a def ay sarax ba fexe ba gaaf gi nekk seen diggante dañ. Secret la, am na secret yoo xam ne mag ñi dañ ko daan def, taktalu mag ñi, yoo xam ne boo ko bindalee jigéen ju am gaaf wala ñaar ñoo xam ne seen biddiw àndul, nga liggéeyal leen ko, Yàlla mun na ci def jàmm, def ci ndox mu sedd. Am na sarax yoo xam ne day soppi xaal. Li ko clôturer loolu yëpp mooy turu Yàlla ak jubóog suñu borom. Maam Limaamu Laay li lay won kéemtaan rek, lan moo taxoon mu ñëw joxoon géej gi àndul mu àndu? Mais loolu logiquement parler, logique mayew ko. Kan moo am fii fitu dem naan géej gi, dem ca géej ga naan ko puusal mu puus? Maam borom Tuubaa lan moo taxoon mu jël sànni deram lal ko ci géej gi julli? Loolu logique amu fa. Boo toppee logique ak science du la ko may. Loolu xam nga lan moo leen ko may? Jubóog suñu borom, nekk nitu Yàlla, jubóog suñu borom ba luñ bëgg suñu borom bëgg ko. Kon nag képp koo xam ne da ngay woote woo ne sëriñ nga, te gëm ne Yàlla li mu doon maye moo ngi koy maye ba tey, te xam tamit ne Yàlla dara tawu ko, faw nga teey ci wàllu xel mu nujum ak di tasloo nit ñi seen sëy ak di condamné nit ci yow sa biddiw lii la rek, tu es condamné, dee nga. Mais Yàlla waxul loolu. Ñaan mooy ngànnaayu jullit. Lan moo tax mu ne ñaan leen ma, ma may leen? Parce que xam na ne am na loo xam ne dana ko dogal te du doon suñu arrangement. Buñ ko ñaanee njëkk mu soppil ñu ko, moo xam ci sarax lañ koy jaare, moo xam ci tur Yàlla. Kon nañ bàyyiwaat xel loolu, ñu jox Yàlla cëram te bañ a topp rek tamit, parce que xam-xam ñaari yoon rek la lay jëmale de, da lay jëmale ca Yàlla mbaa mu sànk la. Beneen bi tamit mooy alxuraan mooy lépp. Tur Yàlla bu leer mooy lépp. Xanaa xamoon nit boo bëggee xam day liggéey tur Yàlla ak da sell na, xool ko ci kanamam. Bu dee am nga bashira, da nga xam ne kii moo ngi ci Yàlla wala nekkul ci Yàlla, parce que da nga gis ku leer nañ xees pecc, fekk leeru climatiseur la yor ak ginaar yu neex. Mais ñi am basiira, seen bët sori, ñu am benn cër, bu ñu xoolee kuy zikkar danañ ko xam ak ku dul zikkar. Kon nag mbir mi alxuraan ji nga xamante ne alxuraan du lu ñuy wax kese, alxuraan jëf la ak melo. Dafa am alxuraan bu nekkee ci yow dëgg, Dafa war a feeñ sa kanam, feeñ sa jëm, feeñ ci say wax ak say doxalin. Waaye du da ngay toog rek tari sa aaya yu neex wala sa saar yu neex ne man nitu alxuraan la. Nañ dellu si waat, ñu bàyyiwaat xel, parce que asraar du mbubb bu ñuy sol kese. Baatin mooy lu nëbbu. Bu dee dañ ko bëgg a natt ci sol grand mbubb wala kurus wala lii, baax na ci de, waaye loolu du mbir ma. Di tàggatoo ci nañ gën a fonk istixfaar, comme ni ma ko waxee woon sànq. Xanaa xamoo ne boo bëggee alal, istixfaar da koy maye. Boo bëggee jubóog Yàlla, istixfaar da koy maye. Boo bëggee soxla boo am mu faju, istixfaar da koy maye. Te astaghfirullah poids mystique am 1947 la. Ma di la ci génneel benn istixraaj bu gàtt boo xam ne day tax istixfaar. Boo jëlee lim bii di, boo jëlee lii di wa jaxaltu lahu maalan mamduudan, 711 la jàpp. Nga jël kun fa yakun, 236 la jàpp. Nga jël mughni, 1000 la jàpp. Soo leen boolee ñoom ñëpp def seen sommation, da lay jox 1947. Kon nga xam ne istixfaar xaalis a ngi ci biir, faju xaajoo ngi ci biir, ubbeekoo ngi ci biir, waaye jubóog suñu borom ak lépp ngi ci biir. Nañ leen fonk di zikar istixfaar. Maa ngi dénk képp koo xam ne bëgg nga ubbeeku te jubóog suñu borom, loo yootu jot si, na nga fonk istixfaar. Di nag ñaan réew mi jàmm, di wax sama mbokk sëriñ si tamit nañu gën a jàmmoo ci suñu biir te yéenante jàmm. Ku nekk sa wërsëg ngay jël. Ku gëm alxuraan, gëm aaya bi ñu naan wa ma min daabatin fil ardi illa ala llahi risquha. Doo xool sa morom mu nekk sëriñ di ñaan nga ne naa jéem a damm tànkam, wala naa ko dénigré, wala naa yàq deram. Nañu fexee doon benn suñu biir. Jeunes yi tamit nañ gën a gëm seen bopp. Man référence laa ci jeunes yi de. Est-ce que xam nga loolu? Parce que tey lu bëri luñ doon def mit, ay xale warta mën lii, xale warta jàng lii, xar warta def loolu amul. Gis nga alxuraan, saar yi ci njëkk a bi njëkk a wàcc alxuraan, fatiha bi nga xamante ne ci baqara ak iqraak yëpp saar yu gàtt lañ. Yeneen ci topp gudd lool, ay baqaraak al imran ak nangam nangam. Ñu ñëwaat ba ci suuf, saar yu gàtt lañ jotaat. Lan moo tax mu njëkkee ci yu gàtt, digg ba diis nekk saar yu gudd, la mujj nekk lu tuuti? Loolu junj la. Secret boo gis ci mag, ci ndaw la njëkkee. Te mag moo fi gis ndawu démb la woon. Waa léegi mag ñi nañ yërëm xale yi, te xale yi jox cër mag ñi. Di sant nag waa Caaray Azur, comme na ma ko daan waxee, waaye di sant waa kër sëñ Habib Sy gi ma bokk, muy di ko jël sant beeg nuyoo bi ak ziar bi teg ko ci loxo yi suñu wasiila, muy Sëriñ Moulay Abdoul Aziz Sy ibnu Sëriñ Habib Sy radiyallahu taala anhu, moom Sidi Hadji Malick Sy mooy suñu sëriñ, moo ma jox wirdu Tijaan, te def naa ci kër ga ay at yoo xam ne moom mun naa ne fa laa juddoo. Sama papa Mansour Sy moom tamit ca kër ga maa ngi koy sant di ko gërëm, ndax moom sama papa la, ñëpp xam nañ ko. Sama yaay soxna Umu Si maa ngi koy sant di ko gërëm, di ñaan Yàlla yal na yéen bi oyof, ñoom ñëpp yal na leen Yàlla dooli defal gudd fan ak wér ak njaboot gi yëpp. Di sant sama xarit boo xam ne émission bee passé nekk gi nekk benn moo tax moom mu ne moo ko tudd, mais mënu ma ko ñàkk tudd bii paa, muy Pape Demba Camara. Di ko sant, di sant sama waajuru jigéen bi foofu, waajuram bu góor ak mboolem waa kër ga, ñoom Moussa Bala, soxna Tiida ak ñëpp. Sama njaboot ga ca France nag ak Europe, ñoom Alaaji Gaw Soog, Allemagne ak fépp, xam nañ ma, maak ñoom benn lañ. Sant naa leen, gërëm. Waa Caaroy Azur, na ma ko doon waxee, Xayru Siise sama xarit, jël naa nuyoo beeg sant beeg gërëm bi yëpp teg ko ci loxo. Tey wax nag, yan nañ Yàlla dooli lafal cat, dooli ñu sutura. Émission bi nag, képp ku ko seetaan ba kontaan ci, maa ngi sàkku nga ne macha Allah, ndax ñun ñi tamit dañoo sonn jàkkaarloog écran di wax, ñaata bët lay xool, ñaata gémmiñ lay tudd, ñaata xela lay xalaat. Kon nag ñii seetaan émission bi nañuy wax saa buñ seetaantee émission wala buñ seetaanee télé ba gis koo xam ne li muy wax intéressé na leen bañ kontaan ci, nañ ko dimbalee macha Allah, ngir loolu dana tax sax mu mucc ci cat yeeg làmmiñ, waaye mën a am pour continuer liggéeyam ca na mu waree. Maa ngi sant itam ci tàggatoo bi na kii sama papa bii nga xamante ne bu ma amee fit ñoom ñoo tax, nu ma mel ci xam-xam ñoom ñoo tax. Ba pare jël ma, bëgg ma, bëgg wuñ ma, mën naa ne seen njaboot gi ñu jur ëppali ma dara ci ñoom, muy sëñ Modou Ka ca Ndar. Maa ngi koy sant di ko gërëm, di ko ñaanal gudd fan ak wér. Di sant bu baax sama papa Soxi bu ndaw, sëñ Soxi bu ndaw ca Kanda Fodé Baye ca Saloum. Di sant itam sama papa Yoro Njama ca Kër Padel, aw ma seen fay. Sama papa Ibrahima Diop ca Koloor, maa ngi koy sant bu baax, moom mooy chef de village bi. Sëñ Malick Samb, sëñ Abdoulahi Mbay, aw ma seen fay. Maa ngi leen di sant, di sant tamit sama taawu yaay, di sama kilifa, di sama sëriñ, di sëñ Mohamed Diop Fara. Sama waajur wu jigéen itam lépp moom la. Sama waajur wu góor kenn waxaalew ko, yal na ko Yàlla yërëm fa mu nekk, moom Zakaria Ndiaye, yal na suuf oyof ci kawam. Sama yaay nag ñaa ngi koy ñaanal gudd fan ak wér ak mbooleem ku sa waajur wu jigéen dund ba jamono ji. Di santaat ñëpp rek, di wax ne amoon nañ yéene tudd ñëpp, ndax ku santul nit mënoo sant Yàlla.
Waaye ñëpp rek, képp ku may sopp, sama soppe di ma bëggee, ak ñi nga xamante ne Yàlla boole na ma ak ñoom ci ñaan ak samay contact WhatsApp ak fépp, maa ngi sant di leen gërëm. Di wax ne tamit ku bëgg xam-xam asraar ci yenn secret yi, def naa ko gratuitement ci sama chaîne bii di Asraar bu Dagan. Boo fa demee da nga fa fekk xam-xam yu am solo te wér yoo xam ne waxtaane nañ ko fa, macha Allah. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.